Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Coowal candidature Bassirou Diomaye Faye ba tey fayegul. Le Quotidien ne la ko waral mooy yëf ya daa bëri jeexi jaaxa, bëri itam coow, ndax yéenekaay bi nee na ca seeni farandoo Bassirou Diomaye Faye du ñëpp ko fa bëgg, ñëpp itam ànduñu ci tànneef gi. Yéenekaay bi nee na leneen liy ñuul ci soow mi mooy Bassirou Diomaye Faye dooleem ci wàllu politique taxu koo demee noona. Loola yëpp nag am lanteem ak yoon ñëw dolleeku ci. Sud Quotidien ne moo taxit coow li bari na. Tànneef gi Ousmane Sonko ki ñooñam def ci Bassirou Diomaye Faye, yéenekaay bi nee na jur na jeexi jaaxa, jur na itam werante gu rëy rëy ba ci boroom xam-xam yi ci wàllu politique, maanaam analyste yi. Yéene kaay bi nee na bu weesoo militant yeeg ndax danañ ca toppam déet, mbiram yoon itam tax na candidature Bassirou Diomaye Faye gi yenn xel ya teey ca. Point Actu it mel ni xel mu teey la amee ci candidature Bassirou Diomaye Faye ak yeneen lieutenant yi Ousmane Sonko yi janook article 57 bu code électoral. Journal baa ngay joxoñ ne Pastef parti la bu ñu tas, kon ñooña mënuñoo am candidat buñ sukkandikoo ci code électoral bi. Njagasi la ca Source a naan bu ngeen teeyee rek yëfi dana leer. Expert électoral bi ne leer na ni parti bu ñu tas mënuloo am candidat. Article 57 bu code électoral kon seppi na Bassirou Faye tegee ne mënta doon candidat indépendant. Waaye Njaga nee na du article 81 17 bu 6 mai 1981 mi jëm ci parti politique yi te ñu soppi ka, du itam code des obligations civiles et commerciales wala code électoral ñoo wax fenn ne kenn mënta doon candidat ci élection. Njaga si la ne kon la ca am solo mooy na ko coalition ngemba. Coalition ba nag, Njaga nee na lum gàtt-gàtt na ca ñaari parti yu aw yoon bokk. Macky de moom bokkul ci élection yi, waaye daa mel ni mooy campagne. Campagne googa muy campagne nag, Walf Quotidien daf caa gis ne daa nappaaje candidat wam bi di Amadou Ba. Amadou Ba mooma mu tànn mu war a dajeek Bassirou Diomaye Faye mi waa Pastef tànn. Bés bi nee na fan jëm ak ñun mooy choc des ombres. Yéene kaay bi itam nee na ñaari inspecteur des impôts ñoo nar a janoo laata mu ñoo xamaleek Bassirou Diomaye Faye ak fa mu néewee doole gannaaw ba mu càmbaree jaar-jaaram. L'Observateur moom wéy di càmbar tànneef gi ñeel Bassirou Diomaye Faye, gis ay calcul ca biir ne gaa yi dañoo nelawal ñu bari, brouillé piste yi. Yeewu itam yéene kaay bi ne am na ci mbetteel gu rëy. Direct News mel ni ku naan ba tey yëfi daa mel ni pënd bi wureegu ci de. Yéene kaay ba daa xëy di laaj ndax du Guy Marius Sagna mi mooy bot secret Ousmane Sonko, maanaam li Sonko nar a yàq mbaa du Guy Marius Sagna. Yéene kaay baa ngay fàttali jafe-jafe yi Bassirou Diomaye Faye mën a am, jàpp ne kon candidature am bi ak parrainage bi ñu koy wutal naxee mbaay képp la. Journal ba it nee na Pastef am na député yu doy ngiy parrainé Guy Marius Sagna. Pastef mooma juróomi nit sokkee ko woon nañ fa wuute ji ay fiche de parrainage. Ñooña it yéene kaay bi nee na Guy Marius Sagna ca la bokk, te Guy Marius Sagna mooma Direct News nee na moom mooy candidat wu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooma Macky nee na fi mu jaar ak moom ba fii amul lenn lum ciy rëccu. Kàddu yum yëkkati ci Réew mi Quotidien dolli ci it ne képp ku bëgg a xañ réew mi jàmm ngir am nguur mbaa leneen daa ko fekk ci saw yoon. Macky it nee na force doit rester à la loi. Moom Macky ca Dakar Presse ma ngay wax wéetaay gi njiitu réew di wéet bu jafe-jafe amee ci la mandat it ma ngay wax ci xuloo yaak rayante yaak worante yay am ci nguur. Ca waxtu woo wala nu L'Observateur di wax lu yàq diggante Macky Sall ak Atepa. Journal bi joxoñ demande d'audience bu mujjut fenn, maanaam Atepa sàkk woon na Macky Sall dalal ko mu tànqamlu ko. Communiqué baak meru njiitu réew ma nag toftalu ca. L'Observateur indi cay leeral. Le Témoin naan ñu li leer daal moom mooy Ousmane Sonko moom fi mu ne ci xeexu politique gu saf sàpp la nekk gannaaw ba mele ni ku ñàkk xeex bi ci wàllu yoon. Le Témoin mel ni it ku naan ñu candee la xeex ba mu ne woon ak Ousmane Sonko mim lànkoon a jox fiche de parrainage daa mel ni moo ca am ndam. Yéene kaay bi nee na ñépp songu nan ko. Candee la dégg na fi lu ne ci bañ gi mu bañ a jox mandataire Ousmane Sonko fiche de parrainage. Waaye directeur général des élections fi mu ne mën naa teg lay tànkam tàqamti ku ndam li mu am ci kanam yoon ci kaw Ousmane Sonko ak ñooña doon ko xarab. Xarab gun jàpp ne da koo def ay tijaan, tooñ leen, yëngal seen ngëm-ngëm, jaare ko ci xarala yu bees yi. Moo tax Oustaz Oumar Sall Libération ne mi ngi ci mandat de dépôt, kaso la fanaan biig. Yéene kaay bi ne benn fan ci weeru décembre lañu koy àtte ca flagrant délit. Kon instruction ban waxoon mujjee nañ caa génn. Pape Sané bu Walf moom génnagul ci mball gi ndax Libération nee na tey lay janoo ak doyen des juges. Amadou Ba moom la waral keroog bam janoo procureur mu libéré ko def ko ci contrôle judiciaire. Source a nee na ambassade bu France ci Sénégal moo naqar lu teg gi ñu teg loxo Amadou Ba ba nuppi ne leen jaarut yoon. Yéene kaay bi ne la ko waral nag mooy Amadou Ba mi dub sénégalais dong ndax dafa amit nationalité bu France. Yéene kaay bi dolli ca ne ay doomam sax foofa lañu dëkk ndax fa lañ juddoo. Faala Fleur moom jugagul ci jafe-jafe ndax yéene kaay yu bari neenu gannaaw ba mu génnee kaso Dakar naaf ga muy liggéeyee démb ñoo xëy dàq ko. La ko waral mooy tëj gënu ko tëjoon ak lam toog.
Ay weer liggéeyuwut. Ñamuy liggéeyal ne loola daa tax kóolute amatuñ ko ci moom. Macky Sall moom, Le Soleil ne booba jamono ma ngay layal Afrique. Enquête ne ca Berlin la ko defee. Discours ba mu yëkkati moom Macky Sall, ma nga naan réewi Afrique yi war nañ leen ko yombalal bu nu bëggee lépp koppar. Serigne Maodo Sy Dabakh, ñaari gardien wam ay kopparam lan sàcc yu toll ci 30 million ba nuppi yóbbu lépp lu fa nekkoon takkaay. L'Observateur mi nu ko yëgal ne dig teg na leen loxo, tegaale loxo it coursier ba. Libération ne ñaari gardien yooya seen palang ci gàmmu gi lañu ko lal. Yéenekaay bi wëlbatiku yóbbu ñu Bignona, ne ñu xale yu réeroon 46 fan seen desit lanu fekk ca àllub téngoori ba. Journal ba ne Abadji 4 at la am, Seyi Maane 5 at. Seen lam yan takkoon ak seen yére yan sànni ca seen kaw moo tax ñu xàmme leen bés ba nuy réer. Journal bi nee na ñaari xale yi boutique lan tàggoo, seeni mbokk nag dàquñu ne dañu leen a sàcc, yóbbu leen ca àll ba faat leen. Tax gendarmerie, yéenekaay bi ne ubbi na ci enquête. Yéenekaay bi di Enquête di ñu yegal ca booba jamono ne ateb Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko, 5 fan weeru février lañu ko jàpp. Procès diffamation ba, yéenekaay bi nee na mooy wéy ba tey. Tey bu 4 waxtu jotee, Sénégal ak Togo, Stade nee na daanu jongante éliminatoire mondial 2026. Journal bi nag ne gaynde yi bu leen may dara épervier yi, suqi leen leen ba nu set. Sunu làmb naan ñu ndamuk Lac 2 bi ci kaw Siteu day setagut, ndax écurie Lansar déposé na recours. Lac 2 booba jamono ca L'Observateur néewal sax ndam liñ ko jox ci kaw Siteu, ndax nee na juralu ko dara. Ñu yendoog jàmm.
AGT News.